Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen dalal jàmm bu baax ci seen bii di Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV yi nga xam ne dafa jug ngir indil leen li ngeen soxla, mu leen koy indil ci biir seen bi. Tey nag tey na nekk seen premier numéro di xamle asraar. Tey la ñu siy dalal suñu soppe bii di Serigne Assane Thiam. Xam naa dañ koy bàyyi moom mu nuyoo ak soppe yi koy seetaan, après ñu ñëw ci question yi. Serigne Assane, dalal jàmm ci seen bi.
Aouzu billahi samiil alim min sarri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon maa ngi nuyu mbooleem mbokki jullit yi nga xam ne ñooy topp jotaay bi ci site bii di Sunu Xalaat TV, di leen ziyaare bu baax a baax.
Macha Allah, sëñ Assane, kon ñu ngi lay dalal bu baax a baax ci seen bi. Di jàll nag ci suñu question yi nga xam ne tey jii comme ci wàllu ñaan la ñuy wax, te ku la xam-xam ne tamit ci wàllu ñaan ngay yëngu. Moo tax ñu bëggoon a dalal si yow ci émission bi rek, di laaj sëñ Assane moom mooy kan, ak sëñ Assane li mu yor moom da koo jàng wala da koo doon ci ay waajuram, wala nu fa fu mu ko jëlee daal.
Waaw kay, Seydina Cheikh Souleymane, laaj bi am na solo lool. Kon de xam naa dañ koy tënk ci tënk bu gàtt rek. Serigne Assane Thiam de di doom ci Cheikh Mouhamadoul Basir ak soxna Aïssa. Yal na Yàlla dolli leen yërmande te xaare leen àjjana ak wala jullit yi mu fekk ci biir suuf. Li ma mën a xamle ci sama bopp mooy kenn laa ci jaami Yàlla yi nga xam ni dañoo bokk ci xeetu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ñu feeñee jamono, fekk suñu ñaari waajur nekk ci diineel islaam, ñu yar ñu, wutal ñu turu baax, yar ñu ci diineel islaam, jàngal ñu ba noppi yeenu nag. Lii du ilmul asrar, ñu gëstu ci, dox ci ay dox yu yaatu ngir jàngi ko, ngir xam ko. Fépp foo xamante ni dégg nañ ci barab yi nga xam ne leer Yàlla dafa nekk, xam-xam nekk fa, barke ba di fa sax ba tey, ñu sosun daal dem fa. Lii ñu tërbiye ko, lii ñu laaj ko, ñu sas ñu ci dara ñu joxe ko, lii ñu sas ñu ci ab bind, lii ñu téye ñu fa ab diir. Am na ci barab yoo xam ne def nañ fa ay ati at ba sunu borom dogal lii muy dogal ci ñun tey jii. Ni ma koy faral di waxee rek, wolof day wax ne ku ñaan ñàkk, waaye ku jënd yaa moom. Waaye lii nga xam ne moom lañ suñu borom jox tey, ñuy teeku teeku dëgër, li tax nu fonk ko, nga ne duñ ko maye, duñ ko saraxe, duñ ko abale, mooy dañ caa xaw a dee. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ni mën nañ la ko wax lenn ci sunu jaarwaay. Gannaaw bi ñu dalee alxuraan, jàng aslëf ci xam-xam, takk nañ suñuy dal dem gëstu ji, mooy dox ab dox bu sori ci ay dëkk yu fasantikoo. Ndax wolof day wax ni ku dem ci téeméeri dëkk naan ci téeméeri ndaa, boo fa amewul dara danga fa xamee dara. Waaw, te it dégg nañ benn ku mel ni Cheikhul Xadim mu ne: fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsaa tawaaba rabbuna abdan saburan yulhimu. Waaw, xam-xam moom Yàlla du ko jox ku nangu tumranke mukk. Loolu nag moo waral ñu sol suñuy dàll, génn dox ci réew yi ak ci dëkk yi ak ci gox goxaan yi, ci mboolem kër yi nga xamante ni ñoo ngi yaakaar ak ñoom xam-xam, dem fa gëstu fa, fu nekk ñu jëlee fa dara. Loolu lay dajale toog ci nag. Ndax nit bu fekkee ni day woote jëme ci xam-xamul asraar, daa war a toog ci lu wér, daa war a toog ci lu wér. Waaye nag du caagi ni comme nii ñu gis nit ñi du ko defee, jékki-jékki rek wut appartement, jékki-jékki wut néeg bu am salle de bain, jékki-jékki wut defar sa salon, jékki-jékki def daxawa di woote ni man kat ab cheikhul asraar daa. Ñu nag loolu daluñu. Mboolem ñi seetaan nga ne vidéo bi daa dem fépp ci àdduna bi, xam nañ ñi Sëñ Assane Thiam mii kat ku sonn ci lii. Ndax am na ci ñoo xam ne ëpp na 20 at yoo xam ne mës ñu maa gis may dox wala ñu fekk ma ca barab loolu, bu ma yorul alxuraan, yoruma xasida, maa ngi yor kurus di tudd Yàlla. Waaw, loolu nag moo ñu yóbbu ci moratib yi nga xam ne ci leen nekk tey jii. Akay bismillah.
Macha Allah, kon ñi ngi kontaan si yow bu baax a baax. Dégg nañ bu baax leeral yi li nga leeral am na solo bu baax. Kon daal suñ la déggee daal mooy xam-xam da nga koo jànge, da nga kaa gëstu si tamit ci Da nga dem tarbiye ko ci àll bi, xam ci loo xam ne yu bëri da nga koo gëstu.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo bu baax a baax. Sëñ Assane Thiam, bëggoon nañu xam si comme tey gis nga, comme yaa ngi koy wax sànq si sa biir wax, gis nañ mara yi léegi bëri nañ trop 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 ci internet bi. Ñu ci bëri, ñenn ñi buzz moo leen tax a jug, ñenn ñi dina boo doon xoolee ñi ngi génn wax ci yenn acte buzz yi. Sëñ Assane Thiam moom la moo tax kenn du ko gis ci genre débat yu mel noonu?
Waaw, li ko waral mooy man dama am kilifa. Ñaare bi sopp yi, gannaaw bi ñu ma jàngalee dañ maa yar ba noppi yeema. Ndax nit bu fekkee daa jàng diine kese te jàngul àdduna, àdduna mën naa yàq diineem. Mu am loo xam ne dañ ko rus, am na loo xam ne dañ koo jomm, am na loo xam ne moom fas nañ yéene kenn duñu ci gis waaye kenn duñ ci dégg. Ndax nii nga xamante ni noonu la ñiy woote ni ay sëriñu asraar lañ niñ baree. Waaye tegtal li ma ci joxe mooy boo demee Caaroy wala nga dem Kolobaan wala nga dem Kër Masaar ci dëkk bi ñu dëkk, wala nga dem Mbuur, ñi fay jaay téléphone kenn xamul ñum toll, waaye ñiy jaay original ñu néew lañ. Loolu nag laay wax ci métier bi mu ñu ne mooy saaxu guro boo gis am na ay sànqar. Su ko fee nag ñiy def lu it ñoo war a xool ci ñan lañ war a dem, ci kan lañ war a dem, ñan lañ war a fekki. Te it may lancer appel ñu wattandiku secret yii nga xam ne gone ñu ngi koy joxe ci application bi di TikTok wala Facebook wala bu mën a doon. Waaw, nañ koy segg ba xam yiñ ciy jëf. Bépp nag secret boo xam ne gis nañ ko istixraaj bi génnee ci alxuraan wala mu génnee ci ismullahi azam, su boobaa nag mën nañ koo tuñ vérifier ko. Ndax maa ngi fàttaliku benn bés dem naa ak takk fii ci jàkk ji ci booru raay bi, dégg mag moo xam ne am na lu ëpp 50 at, yor kurusam naan yaa am xawiyun. Keroog damaa kersawu lool, mu leer ma ne kii dañ ko koo jox wala mu dégg benn waaye di wax nii rek mu daal di ko jël tam. Te yaa am xawiyun du aw tur, loolu ab tur ismul adad la, leen la ci adad boo xam ne ci tur Yàlla yi leen dana génne istixraaj bi ci latif. Latif nag ku ne xam ne ni 129 araf la jàpp, mu tombe mu jàpp araf faatixatu kitaab. Te faatixatu kitaab ku ne xam ne ni mooy alxuraan, mooy alxuraan. Ndax nit bu dee julli sax bu bàyyee faatixa day bàyyi farata, te ku bàyyi farata sa julli du baax. Kon nag noonu la mbir yi di demee. Su ko fee nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ndax it léeg-léeg gis waa joo xam ne day joxe aw tur wala mu joxe secret wala mu joxe ab talsam, te moom sax du xam luñ tëgg ci tur bi, du xam luñ tëgg ci talsam bi, du xam luñ ci def. Mu gisee ko noonu ci benn ab way ndare, wala sax ñu jàngal ko ab kamaatara rek, xamul, mu gis ko noonu génne ko daal ko joxe. Su ko fee yow mi koy jëf nag te xamoo danger yi, ndax am na ci tur yoo xam nit balaa nga ko liggéey am nga yoo war a jëfandikoo ci kaaraange. Mu jëm ci xasbunallahu wa nihmal wakil, mu jëm ci laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, wala mu jëm ci sirrul muntawil, nga xam te ni boo ko di liggéey dara luy lore tur du la mën a lor. Kon nag attention ci ñi yor tur. Maa ngi ci def fàttaliku bu yéeme sax, mooy dama mës a gis ni benn waay bu mës a jox ab dog ci tur Yàlla boobu ñuy wax sataaru, yaa sataaru. Ndax damaa gis ni biñ ko joxee mu di ko liggéey da cee amee wéri di xel, ndax ab xaluwatu la ko doon def, waaye nee na bi mu nekk ci néeg bi daa am lu ko feeñu di màgg, mu tijji néeg bi daw. Waaw, waaye nag góor gëñ ko indiloon dafa ma wax fekk, waaye daa ñëw toog da lay xool ba jaag naan maana yaa sataaru, maana yaa sataaru. Nga ne góor gi neen dafa maa wax keroog ne ma su fekkul woon gis na ku mel ni man nii lay jaaree mu doon ak wéradi ci moom ba faw. Kon nañ def attention, maa ngi lancé défi ñiy joxe, nañ seet Yàlla ci li ñuy joxe, waaye maa ngi soññ it ñiy jël it dañ xam li ñuy jël ak fan lañ koy jëlee. Ndax tur Yàlla nit bu ko liggéey war na ci am xisnu bu wér, xam ni am silsile bu wér, diw daa jëlee ci diw, mu jëlee ci diw, mu jëlee ci diw, mu jëlee ci diw, mu leer nañ nga mën koo liggéey nag, boole kook sell, boole kook tege ci aw yoon, jublu ab pink, boole kook teewlu laabub jëmm ak laab ci barab, mën a fëgg tur Yàlla woowu muy dal ci jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala ji, mu mën laa jariñ dara. Ok.
Loolu moom li nga fi nga dugg noonu am na solo trop sax, ndax gis nañ ko ci internet bi, surtout ma rawane comme fi nga waxee rek, lu mel ni TikTok ak daanaka yenn mara yu ci bëri ci yooyu la ñuy nekk. Boo zikkaree li ni nga am lii, boo zikkaree li nga am lii. Te li nga ci wax am na solo trop, parce que am na ñoo xam ne xëy na xamuñu danger bi ci nekk. Ndax gis nañ benn tur rek, ñu ne tur bi boo ko zikkaree ni nga am xaalis wala ni nga am nangam, nga ne xaaral ma sikkar ko. Kon foofu nga dugg am na solo trop. Di laaj Sëñ Assane, gis nañ ne ba xam mos nga am jafe-jafe comme ñi nga xam ne dañuy ñëw Ne la dama nga liggéeyal ma nit mu am jafe-jafe yi, mu dof wala mu am ñàkk wala mu lii nga xam genre mel noonu, mosoo see am ay clients yu ñëw di la wax si question yooyu?
Clients yi moom loolu la ñuy santaane, waaye man mag ñi nga xam te Yàlla dama defaloon tawféex, sama wajur doon mag, may doomi mag, Yàlla defoon ko tawféex, moom mu tijji ko ci turu Yàlla, suñu borom subhaanahu wa taala defal ko ijaaba it ci li muy def. Yàlla dogal ñam ma daan yebal it ak it ñi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala man ñoo ma daan moo ma daan tegtal ci barab yi may dem. Léeg-léeg daan naa jékki-jékki ni listixaar ab dëkk nii di laaj mag ma fa yor lu wér, ñu tegtal ma barab sàngam wala koñ sàngam wala jox ma tur nangam, ma dem di ko laaj ba gis ko. Ñooñu ma daan jëflante li ñu ci bari nag, Yàlla da leen dimbali woon ak taqwallah gu dëgër, muy ak ragal Yàlla. Nga ne léegi bu ñu la joxee secret sax ba nga téye ko, dañ lay wax ne la tur wii de nang ci ragal Yàlla, wala secret bii nang ci ragal Yàlla. Su ko defee man maa ngi ci mës a am benn, li ma koy am sax bariwul, ndax it ndax suñu borom damaa defal tawféex ci boo baree ay caaxaan dëgg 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 dëgg, boo ñëwee ba ci man boo ko naalee doo ma ko wax. Waaw, ndax it ñu ngi góorgóorlu ci sàmmante déggal suñu borom yi, ndax ku ragal dëgg dëgg ragal Yàlla, lu dul Yàlla dana la ragal. Kon gars yi ku ñu yab rek am na lu tax ñu yab la, waaye ku ne ci la nga war a nekk moom, Yàlla du la mu war a nekk du ko tële mukk, ndax innahu ala kulli shay'in xadir. Léegi nag suñ borom dogal na am na jaam boo xam ne daa ma si ñëw ci man wax ma ne ma man kat sama baay daa faatu bàyyi fi alal, li ma bëgg nag mooy nga defal ma sama doom baay kenn bañ cee doon. Dama ko ne loolu mën naa nekk, dalal ab xelam ba mu toog, ma tàmbalee nag di ko waar, ne ko yow lii nga yor ci alal yàq borom kër, bu ngeen dundoon ba faatu mënu leen koo jeexal. Ne ko miraas nag suñu borom da ciy fiir ba defloo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo ko digle boppam ne yonent boo demee nañ ko defee nii, diw lañ ko jox lii ak lii ak lii. Ne ko ñii lii de bis boo leen ko xañee, xamoo da nga leen koy xañ tey, boo daje woon ak kilifa gu bon te nga xam ne seetlu Yàlla ci li muy def mën na koo def lor ñooña ba noppi nag, boo ko jëlee ba noppi, boo xëyee faatu, boo demee ana lan ngay wax sa borom subhaanahu wa taala. Noonu laa ko soññee ci di ko waar, muy nax ko ba jëriñ ko. Daf maa mujj wax ne man sama wàll ci miraas bi sax jox naa leen ko ngir Yàlla, te loolu dong la ab sëriñ di jëriñ. Waaye da nga war nga mën nga diglu lu baax waaye di tere ab safaan. Waaw, fexe nit bu ñëwee intention bu safaan bi mu yoroon, nga fexe ba xiir ko ci baax ak jub ak dëgg te jaaree ko ci leer. Su ko defee nag, te loolu nag nit dana ko amee ci bare lu muy tudd Yàlla. Bu ko defee Yàlla day barkeel làmmiñam, nuurul lisaan day daal di am, nuurul lisaan lay daal di am, day am leeruk làmmiñ, am fasaaxa. Suy wax ak nit ki rek, li muy wax day tabbi nit ki ba nga xam da nga yëg ni yow kii man lay waxal. Su ko defee it la mu daan liggéey ci ismullahi ansam mooy nooyal sab xol bu fekkee am nga dara ci ndimbalal Yàlla. Moo tax it may soññi waxtu bu nekk rek, muy léegi nag gone yi moom liñ gën a farataal mooy di diwoo ko, di peñewoo ko, di melesti xoo ko, te loolee du ak sëriñ. Sëriñ du montre bu seer, ab sëriñ du mbubb bu seer, ab sëriñ du lii bu présentable. Gis nga mag ñi fi indi woon lii, ñoom ñëpp seen néegee da daan seen. Mboolem mag ñi toppoon Cheikhul Khadim, mag ñi toppoon Sidi Hadji Malick ba ci Baye Niass, Sëñ Ndiassane, ñoom ñëpp seen néegi ñaxe lañ daan yor, bu mosaan taw day seen. Kon nag affaire yi nekkul ci ay bien, ci lim nekk mooy man xarajal baaba walaj walaj, ku taxaw ci buntu Yàlla yi daal di fëgg te bàyyi, Yàlla dina la tijjil buntu yi. Waaw, ndax bu doon ay bien rek la ñu xool, kon bis yot nga gis ab milliardaire bu ñëw ci kanam ku yor asraar, yor turub Yàlla, sukk ci ay tànkam, bu la ñaanal dali tifli, loo gént boo ñëwee xëy wax ko. Kon mbir yi Yàlla moom ajul dara ci dara. Kon nag loolu laa mën a wax ci ñi nga xamante ni ñi ngi xool loolu foofu. Waaw, kon nag noonu rek la mbiri demee.
Macha Allah, jërëjëf. Kon mbokk yi di seetaan seen biir Suñu Xalaat TV, ñu ngi kontaan si yéen bu baax a baax ci seetaan bi, di leen jaajëfal bu baax, di wax nag Serigne Assane Thiam Khalilou Rahman. Xam naa turu Khalilou Rahman bi moom dinaa si ñëw laaj ko moom mooy fan la jógee. Waaye ku ko bëgg a seet si rek, mën ngaa ñëw fii si Yëmbal, arrêt Dame Diop Mansour, ci en face télé central bi. Numéro téléphone bi yaa ngi noonu affiché ci écran bi, mooy 77 431 25 48, wala nga def 76 139 58 38, wala nga defaat tamit 77 422 77
08.
08.
Waaw, baax na. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy seetaan te bëgg a seeti Serigne Assane Thiam Khalilou Rahman, Serigne Assane Thiam Khalilou Rahman boobu nag bëggoon naa xam fa la jógee.
Waa kay sëñ Souleymane, sëñ Assane Thiam Khalilou Rahman mi ngi bàyyi ko ki jur sama wajur. Ndax sëñ Souleymane, man sama ñaari maam yëpp ay fajkatu aajo lañu, muy sama néegu ndey ak sama néegu baay. Sama néegu ndey man sëtu Babacar Sarr la, maam Babacar Sarr ca Jonwaar, maam Babacar Sarr ca Bignona. Man sëtu maam Babacar Sarr laa. Mu doonoon koo xam ni mbooleem ñi nekk Jonwaar te doon ay mag ñëpp xam nañ ko. Doonoon kenn koo xam ne ci wajuram bu góor ak bu jigéen benn doom kese la, waaye Yàlla barkeel na ginnaawam barkeel koo xam ne li mu yor ci njaboot, maa ngi ñaan suñu borom gën leen fii dëgëral bu baax a baax te may leen ak wér. Sama wetu baay it, sama wajur góor muy Cheikh Mouhamadoul Basir, baayam Ibrahima lañ koy wax, muy sëñ Ibrahima Thiam, ñu koy Xalilur Rahman. Ibrahima Thiam Xalilur Rahman moom it doonoon muqaddamu ci kër Cheikh Ahmad Tidiane, joxoon ko salaatul fatiha. Mu nekkoon bi mu jógee Fuuta ñëw ba Casamance, ci lañ ko muqaddamaal, joxoon ko ijaasa, mu joolaay yi tuubeen yi dugg ci lislaam, mu di leen jox salaatul fatiha ñu di ko liggéey, jox leen werd bi. Doonoon fa imaamu ratib it. Waaw, Yàlla dogal tur woowu nag laa jël ci moom di ko barkeeloo ngir ma nit, ndax jëmmi tur dafa am solo. Ndax Cheikh Souleymane, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki ni ñu koy woowee fii ba léegi yemal xam noonu lañ koy woowee. Te Xalilu Rahmaan mooy soppeeb suñu borom subhaanahu wa taala, te Yàlla moom kum sopp soppi la. Moo tax it ñu bëgg doon ay xaritub Yàlla, waaye ñu bëgg doon ay soppeeb Yàlla, waaye ñu bëgg doon ñoo xamante ni kóllëre gi nga xamante ni moom lañ amee suñu borom subhaanahu wa taala ci sax ci ndigalam awatandiku lépp lu muy tereem, dañ ci sax ba keroog ñu koy fekk bi iznillahi tabaraka wa taala.
Macha Allah, sëñ Assane Thiam. Waaw, loolu de leer na naññ moom. Kon ñu ngi kontaanaat ci yow bu baax a baax, di la dalalaat bu baax rek sa seen bi. Di wax ne sëñ Assane Thiam, bëgg nañ na dugg ci wàllu ci li nga xam ne mooy wàllu faj. Gis nañ ni am na feebar yoo xam ne sonal ni ñu lu ci mel ni wàllu rab. Sëñ Assane Thiam, yow rab loolu lan nga ci xam? Ba xam da nga koy faj wala da nga koy dàq mu génn si nit ki di ba mu jeex, wala nu mu fa demee noonu? Loolu bëgg nañ nga indi ñu si daal ay leeral.
Waaw Cheikh Souleymane, wàllu rab li ma ci xam moom néewaana nga gis ku ko xam. Wàllu rab fi mu ne man danaa xool nit rek xam ne kii am na ay jeexintal rab yu nekk ci moom. Léeg-léeg sax danaa ko mu ñëw ma téye loxoom ñaanal ko Yàlla, daal di tawasulu ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàng sama yëf, ñaan suñu borom loolu sori ko wala loolu taqali ko ak moom. Waaye bu dee nag lu ñu loo xam ne nit ki dafa bëgg mu saafarawu, moom faw day def déplacement ak déplacement ñëw ba ci barab bii, mu doon lu jafe. Moom it gone yi koo ci gis nee na day faj rab, waaye da ngay xam ni lii muy woote nii lam ci xam bariwul. Ndax mbiru rab moom képp ku ci xam dara danga ci teey. Ndax rab mënee su ko faj ba noppi te du def jeexintal ci yow, lu dul da nga am kaaraange ak suñu borom wala nga am ci ndigal bu wir ci jëmm joo xamante ni day déglu suñu borom subhaanahu wa taala, mu jox la ci ndigal garanti la. Ndax man faj moom wax naa la samay baay, samay maam, samay maamaat ñëpp ci loolu lañ nekk. Waaw, man maa wax ni man giiw bii ma tàbbi duma ci gan. Waaw, bu fekkoon dañuy fay droit d'auteur, man ñi jël droit d'auteur ci lay bokk. Lu jëm ci wàllu rab daa bari ay façon. Ñii da leen dikkal ci gént ñuy sëy, ñii dañ leen téye ba duñ mën a am borom kër, ñii dañ leen téye léeg-léeg ñu jékki-jékki seen xol di xat lool, ñii dañ leen téye léeg-léeg nga jékki-jékki di énervé te kenn du la def dara, di leen téye léeg-léeg nga jékki-jékki rek wan ginnaaw sa borom kër wala wan ginnaaw sa soxna wala wan ginnaaw sax sa njaboot, wala sax léeg-léeg mu jékki-jékki yebal la ngir nga génn dëkk bi. Loolee lépp rab dana ko def nit. Waaye lu mu ci mën a doon, nit ki saa bu ñëwee ba déggante ñëw ba jëlal ko rendez-vous, incha allahu taala am na fi ay sangat, am na ci ay téere yu ñuy takk, am na ci yu ñuy naan, incha allahu rabbana bu ko jëfandikoo suñu borom subhaanahu wa taala dana ko tàqale ak loolu ci kàttanu Yàlla ak coobareem.
Dëgg la, dëgg la. Kon ñu ngi kontaan ci yow bu baax, mais wàllu rab moom sonal nañu bëri, te xam naa ne dina am ñu bëri ñoo xam ne dina leen arrangé, xëy na bu kiiwee dinañ ci mën a ñëw.
Waaw, sëñ Assane Thiam, xam naa bu ñu jógee ci wàllu rab moom dinañ ñëw ci li nga xam ne daanaka moom mooy feebar bu lëmbee réew mi. Mooy néew na nga kër goo dugg daanaka problème bu mooy loolu, muy néew kàttan di tële. Si wax sëñ Assane Thiam, lu xam loolu am nga ci saafara wala amoo ci saafara?
Loolu Cheikh Souleymane, ni ma ko mënee saafara sax dama ci am kersa, ndax saafara bi ma koy saafara amul jël 3 fan 6 fan. Am naa sungu soxna su ma la ko joxee tey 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 tey, soo ñibbee moom waa kër ga danañ kontaan, wala yow soo ñibbee sa xol dana sedd, ña nga nekkal seen xol dana sedd. Waaw, sungu soo xam ni ñaare am na fi bu wir, képp koo xam ne yitte woo ko boo ñëwee dees na la ko jox incha allahu taala. Fan yi sax ñoo ngi nekk ci wàccaay yi di ko taxawu taxawu boo xam ni danañ bëgg mu nekk ci ay barab yu fasantikoo, mu nekk ci biir Dakar, am Mbour, am Thiès, am Touba, am Tivaouane, am Kaolack. Yooyu lépp incha allahu taala bëgg nañ ci ay base yoo xam ne suñu ndaw dana fa nekk ngir de tasaare liggéey booba. Loolu moom amul dem te ñëw. Képp koo xam ni, ndax man damay tekki xala ñeen léeg-léeg nit léeg-léeg gis soxna soo xam day doy waar loolu, ñu takkal ko amu ji rek mu takkal jëkk-jëkk xala.
Loolu moom bëri na ci dëkk bi trop sax.
Xala dama koy tekki ci lu gaaw. Ba ci topp it, képp koo xam ne dangaa néew kattan wala nga tële, lii lépp mën naa koo saafara ci kàttanu Yàlla. Yow wooteel ci numéro yi rek da nga ñu jot wala nga jot suñuy ndaw. Man nag bokk ma ci sëriñ si nga xamante ne moom ñaare danga naan dama, ndax léeg-léeg ñu bari mbokk yi dañ ma koy jàmbat, sëñ diw li dama ko jox sama xaalis ba noppi, waaye dama koy woo téléphone nangu maa jël. Maa ngi koy waat ci ak suñu borom subhaanahu wa taala, képp koo xam ne woo nga ma téléphone jëluma la rek, day fekk may wérd wala may jàng wala maa am gan. Waaye su ma noppee moom yor naa fi ndaw yu am yitte yu farlu, te ñooñu maa leen ëpp yitte, maa leen gën a farlu. Mooy waxtu bu ma fiixee balaa maa noppal moom danaa saytu téléphone yi. Képp ku ma gis yaa ngi woote woote lu bari, te ñaari sax képp ku may jëflante damay enregistré sa numéro, ndax sama compte Google moom du fees. Loolu moom maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Képp koo xam ni Yàlla dogal na ñu waxtaan ci bu juboo, sa xol dana ci sedd incha allahu taala.
Dëgg la, dëgg la. Xam naa moom comme bu ñu jógee ci tële moom ak wala ci néew kàttan, mën nañoo jàll ci ndoxum siti, ndax ñoom ñëpp daanaka même feebar bi lañ. Ndax dégg nañ ci ndoxum siti effet yi muy def si doomu aadama. Di la laaj ba xam yow ndoxum siti am nga ci ay saafara wala amoo ci ay saafara?
Waaw, ndoxum siti am naa ci saafara, am naa ci saafara. Moom it day laaj traitement. Muy waaj bu ñëwee faw danaa ko xool, wala ndaw si bu ñëwee danaa ko xool. Ñii dana génn ci seen yaram di manifester mu leen di xasan, ñii dana génn ci seen yaram muy def ay picc, ñii dana génn ci yaram mu def ak góom, ñii dana teey seen ab xel, ñii mën naa dem ba yóbbu nit ki ci tële sax, wala fu mu toll nga gis ko muy wokkatu rek. Loolu lépp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, képp koo xam ne jëfle nga ci ak man, am naa ci solution bu wér-wér, boo ñëwee danaa la tàqale ak moom. Ndax feebar la boo xam ni wu yaatu la, ndax moom day wàlle moom, ñu bari xamuñu ko nag. Fi nit mën naa am ndoxum siti mu sangu ci njàmpeer sax, rawatina événement yi nit ñëpp bàyyi xel, ku dem da nga yor sa njàmpe bopp, yor sa brosse bopp, yor sa saabu bopp. Nit ko am ndoxum siti mën na am na fu muy àgg ci ndoxum siti, bu fekkee yaram bi muy génnee ndox, bu dee saabu la wala njàmpe wala xeet yooyu, boo ci bokk ak moom boo koy laal rek yow daal mu daal lay wàll. Waaw, kon nag loolu it am nañ ci yoo xam ne danañ ko liggéey ci wàllu saabu, am na ci yoo xam ne dañ ko liggéey ci wàllu ay reen, am na ci yoo xam ne dañ ko liggéey ci fajee ko ci wàllu sunguf. Loolu lépp incha allahu taala te mu doon sunguf yoo xam ne dañ ko liggéey ci anam woo xam ne du am benn grain, ndax léeg-léeg nit dana jëfandikoo sunguf ngir bëgg a faju, waaye grain yi dana jëfandikoo grain mu dem ba tabbi ci biir estomac bi am leneen lu muy yàqaat ci moom. Waaw, loolu nag ñiy liggéey sunguf yi nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, ndax sunguf boo ko dee jox nit war naa mel poudre boo xam ne bu ko téewee du yëg dara ci lu am grain incha allah.
Macha allah, kon ñu ngi kontaanaat bu baax rek di wax di waxaat gars yi, Serigne Assane Thiam mi ngi dëkk fii si Yëmbal, arrêt Dame Mansour. Ku ko bëgg a seet si mën ngaa woote ci numéro téléphone yooyu nga xam ne mooy 77 431 25 48, wala nga woote ci 76 139 58 38, wala ci 77 422 77 08. Boo ñëwee fii ci Yëmbal rek, arrêt Issou Diop Dame Mansour, en face télé central rek, ñu ngi ko mën a jot. Serigne Assane Thiam, xam naa ne su ma jógee ci wàllu faj yooyu noonu, dinañ wax ci li nga xam ne moom mooy wàllu papier. Ndax sama classe yi nga gis ni ñu si bëri xëy na ñoom ñëpp ñu ngi bëgg a tukki. Ñii ñi ngi ut, ñii tamit ñi ngi bëgg ut ay place ci yenn bërëb yu mag yi. Di wax seen Assane Thiam ba xam ku ko seet woon ci bëgg si genre papier yooyu noonu, ba xam moom dina ko yombal wala du ko yombalal.
Incha allahu taala, ndax Nun wax naa ni ci njëlbéen waxtaan wi dañoo doon ay jaami Yàlla yoo xam ni suñu lépp dañ koy wiir ci jëmmi suñu borom. Ndax xam nañu jaam yu lott lañ yoo xam ni mënuñu, xamuñu, amuñu sañ-sañ. Waaye ki ñu koy dagaan ak ki ñuy tawasulu ci moom ci muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla kàttanam gi lottul ci dara. Képp koo xam ne lu jëm ci wàllu kayit, wala lu jëm ci wàllu place, lu jëm ci wàllu ubbiku, lu jëm ci wàllu yëkkatiku, bala maa ñëw ci wàllu kaaraange ak fekk ak yu dàq yu demee noonu, yii képp ku ci jëflante ak ñun, am na ci yoo xam ne nag bu dee yitt yu mag a mag la moom, faw day laaj ab riyaada 3 fan. Riyaada ba danañ ko def nga xam ne duñ génn dox lu ëpp 41 mètres, 40 mètres, duñ ko génn. 3 fan yoo xam ne ñett yëpp dañ koy nekk ci yow di ci ñaan Yàlla incha allah. Bu fekkee da nga am passeport, ñu passeport ñu ci ñaan di ci tifli bu ba noppi ñu delloo la ko. Waaye nag bu fekkee ne ay jëmmi place la ak yu demee noonu moom ak yu demee noonu, mais ci ba ci wàllu këyit yi sax am na ci ay sangaay cangaay yoo xam ne danañ ko faral di ko joxe. Waaw, su ko fee am na ci ay téere yoo xam ne képp ko takk it dana gaaw a jàppandal ci li ngay wut. Am na ay sarax yoo xam ne ñaare danañ ko faral di génnee. Yor naa ci aw doxin woo xam ne ñam yi ñuy lekk nii tey bàyyi ko ci suuf, di jóge ci suuf di mag génn ci kaw. Bu ne da nga ci wut juróom-ñaar, ndax léegi gone yi dañoo mën a boo waxee secret rek dañuy daal di dañ koy daal di jël di ko joxe. Moo tax du ma ko tudd, waaye ñett nga ci wut, benn bu nekk juróom-ñaar, def ko ci biir saafara si. Boo ko sangoo di nga xam ne am nga loolaal incha allahu taala. Képp koo xam ne am nga ci ba jëfandikoo ko di nga xam ne lu wér am na. Waaw, bu dee nag lu jëm ci wàllu place ak yu demee noonu, li ma ciy digle rek mooy képp koo xam ne bëgg nga ubbi ko, bëgg nga yëkkati nangam, na nga fexe sa yaram bañ di fend rek, waaye nag na nga xam li ngay sangoo. Waaw kay, loolu laa ci am lu ma ci leeral.
Waaw, macha allah, loolu am na solo. Xam naa ne sama classe yi moom dinañ la, buñ seetaanee vidéo bi dinañ ñëw seet si la, ndax ñun moo xam ne tukki rek wala yenn ubbeeku yi moo nekk suñu xel. Di wax sëñ Assane ba xam sëñ Assane moom dina am fii yenn personnage ñu mel ni ñoo xam ne dina ñoo xam ñu mel ni ay mbër wala ci wàllu nawetaan yi, ba xam yooyu di ci yëngu wala du ci yëngu.
Waaw, loolu danaa ci faral di yëngu, danaa ci faral di yëngu. Mooy képp ko xam ne bu dee wàllu mbër la nga am combat mateel ko yëg, waaye am na nu muy jegee noo xam ne daanaka danga may gàllankoor, ndax yi ma ci bëgg a def yëpp duma ko man. Ndax it man ab jaamu katub Yàlla laa, bokkuma gaa yi nga xam ne bu jëlee avance moom dañuy tëdd di seetaan télé ka nekk di nalaw ak déedéet. Man waxtu wu nekk am naa lu ma ci war a def, waxtu wu nekk am naa lu ma ci war a def. Su fekkee teel naa ko yëg, mën ko programmer, ñu waxtaan bu juboo ci kaddu la ma la def loolu lépp nga jaar foofu, Yàlla dana la ci may ndam. Bu dee wàllu football yi naka noonu moom, ñaar yi moom xam naa ni dam ma ci du yomb moom. Maam def ci camp yi loo xam ne bal du dugg ak loo xam ne moom bit ak bit bit nii, loolu moom fa tabaarakallah jekku naa ko lool.
Kon de suñu ay say bi war na laa mën a ñëw seet si nga xam ne ñu ngi nekk ci ay compétition.
Incha allah. Waaw.
Loolu moom xam naa ne Yàlla dina ci def xéwal incha allah.
Incha allah.
Waaw, sëñ Assane, xam naa ñi ci daanaka ñi ngi waaj a jeexal ci émission bi, te xam naa ne am na ci yoo xam ne foo ñu jëm cee dugg. Sëñ Assane, ba xam ci wàllu bayre, bayre ubbeeku ak bayre ak ñi nga xam ne dañoo bëgg alal, ba xam yooyu noonu moom ku ci ñëwoon seet si la moom fu mu mujjee ak yow?
Loolu ku ci ñëw seet si ma it, comme ni ma la ko waxee léegi rek, ndax fi man balaa may toog lépp laa fàggu, lépp laa wut jugaale ko doo ko toog jëm ci wàllu bayre. Ndax léeg-léeg nit danga ko dégg mu ne day defalaate bayre te boo amul bayre. Te bayre nag ñoo ko xamee ci léeg-léeg ngay dégg nit ki kàddoom ni muy tàbbee ci yow, nga xam ne jëmm ji wax ni daa am bayre. Maa ngi wax macha allah fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin. Ndax bayre weesuwul yii dañ koy takk, yii dañ koy naan. Bu dee lu mel ni ab jàngkat la wala ngéwél goo xam ne daa bëgg bu demee ci géew bu waxee mu saf ñëpp, wala mu doon ab tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu doon ab waykat, yii moom dañ koy naan. Am na ci nag yoo xam ne it dañ koy bind ci sungom nga di ko yëy, yooyu yëpp ci xeeti bayre loo yoo xam ne pour li ngay wax muy saf nit ñi. Waaye am na ci bayre jëmm yoo xam ne dañ koy takk, am na ci bayre yoo xam ne dañ koy sangoo. Bu dee wàllu place nag moom am na ci loo xam ne ci jëmmi place bi lañ koy takk, am na ci loo xam ne dañ koy gas ci place bi suul ko. Benn bu ci nekk lu ci waay yittewoo rek, rawatina jigéen ñi nga xam ne léeg-léeg nga gis koo xam ne day mel ni mi war a mel, waaye am jëkkër jafe ko lool ngir ñàkk bayre.
Léeg-léeg gis góor gu góor yiwe ba mel ni sama waa ji sant Jóob, waaye nag léeg-léeg it mu bëgg soxna mu xaw ko jafe lool. Boo fee yooyu yëpp incha allahu taala, képp koo xam ne yitteel na la, boo doxee jëm ci rek incha allahu taala danga ci dajeeg sunu mbég, te loolu mooy doon sak fajuk aajo.
Macha Allah, kon ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax. Xam naa ne du ñu ñëw te du la laaj feebar bi nga xam ne daal lëmbee na Sénégal, muy hémorroïde. Hémorroïde daal presque mën nañu wax ne daanaka booy wër ci ay téeméeri nit yoo jël, daanaka mën nga wax ne 80 yi wala 70 yëpp am nañ ko. Hémorroïde moom lan moo ci saafara?
Hémorroïde saafaraam yomb na yombul, ndax am na ci ñoo xam ni bu fekkee ni xam nga ñaari ñetti xeeti hémorroïde moo am. Fi mu ne léeg-léeg nit dana yëg ci boppam ni su ko fee léeg-léeg nit dana yëg ci boppam ni biir bi day tàmbalee di am ballonnement, léeg-léeg mu jeg lu mel ni ngelaw di ci génn, te loolu li koy faral li tax nit hémorroïde di leen yomb nitu léegi yi rawatina gone yi mooy benn fonk nu sport, ñaar fonk nu dox bu bari, ñett fonk nu seen li ñu war a lekk. Mburu dañuy xëy di lekk mburu pat la, añ jot nga lekkaat pat, bu guddi jotee nga lekkaat sandwich, loolu mu doon pat. Ba noppi da nga koy guddee lekk ba noppi tëdd, ba noppi nag li ñuy toog bari, rawatina lu jëm ci wàllu téer yi, rawatina lu jëm ci wàllu jànkat, rawatina ba ci ñiy toog toogaay bu yàgg rek, ñoom ñëpp hémorroïde mën na leen a yomb. Su ko defee nag am na ci koo xam ne hémorroïde tam day génn, am na ci boo xam ne hémorroïde ci biiram lay nekk. Su ko defee bi nga xamante ne génnagul moom, waa ji bu ko teelee yëg bu gaawee ñëw mën nañ koo saafaral ba du génn. Bu xasee ba génn it am na yu ñu koy mën a jox mu suuroo ko ak yoo xam ne da koy diwoo, incha allahu taala ci kàttanu Yàlla dana daal di delluwaat incha allah ba toj góom yooyu ba mu mën a wér incha allahu taala. Képp koo xam ne it dal na la incha allah bu jokkoo ak ñun it saafara saafara sang fi bu soobee Yàlla.
Ah kon incha allah, kon sama classe yi nga xam ne moom daanaka mooy seen feebar, kon war nañ laa seet si tamit pour nga jàppale leen si. Si Assane, xam naa ni mbokk yi, xam naa ne kon suñu waxtaan dañ koy yemale fii, def ko première partie, après dinañ ñëwaat si deuxième partie bi. Sëñ Assane Thiam, ñu bàyyi la nga tàggatoo, après dinañ fi ñëwaat defaat deuxième partie bi incha allah. Looy tàggatoo ak ñi lay seetaan seen bi suñu xalaat TV.
Waa kay Cheikh Souleymane, noo ngi sant bu baax mbooleem jullit yi nga xam ne wala mbooleem Sénégal ak sénégalais yi nga xam ne ñooy topp seen bi yëpp, di am mbégte bu baax tey ñaan site bi muy suñu xalaat TV Yàlla barkeel ko. Suñu tàggatoo nag mooy ñoo ñëpp gën a farluwaat rek, am yitte ak dogu ci lépp loo xam ne daf leen jëmale kanam, waaye am yitte ak dogu ci lépp loo xam ne xam ne daf leen yàqal, ñu taxaw ci ngir ba loolu mën a saafaraw. Ñi faju wir, ñi am ay yitte ñaan na ci mu faju, ñeewul ay yitte it ñaan lu kaaraange ngir suñu borom gën a yëkkati seen mbir te yokku leen. Kon nag noo ngi ñaan Sénégal gii ñu ne Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, Yàlla na fi Yàlla wàcce suturaam, Yàlla Yàlla dolli barke ak xéwal ak teraange ci daraja du sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Barke la.
Kon baax na gars yi, ñu ngi leen di tàggu fii ba beneen yoon, di leen wax nag képp koo xam ne bëgg naa ñëw fii seeti Serigne Assane Thiam, mën naa ñëw fii si Yëmbal arrêt studio Dame Mansour. Su wàccee foofu rek, su laajtee mbeddu télé central bi rek dinañ ko wan ci télé central bi, wala tamit mu woote si numéro téléphone yooyu di affiché ci baaru écran bi, mooy 77 431 25 48, wala mu woote ci 76 139 58 38, wala mu woote waat ci 77 422 77 08. Bu jokkoo yoon suñu numéro yooyu rek incha allah dina gisante Serigne Assane Thiam. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu fii ba beneen yoon incha allah, jërë ngeen jëf.